بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon nu fas yéene dellu si waat inshaa Allah ngir àndaat ak yéen ci sunu fàttali yi nu daan fàttali ci Alquraanul Karim, jaare ko ci jéem a tafsir lenn ci téere bii di Alquraan ca fa ca sunu xam-xam yem inshaa Allah. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla na nu Yàlla boole dimbalil boppam. Ñun ñi nga xam ne ñooy wax kàddu gi, Yàlla na nu Borom bi tabaraka wa taala dimbali ba kàddu gi leer, mu sell ngir Yàlla. Yéen ñi koy déggit mu mën leen a jariñ. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, yéen ñi toog di ko déglu ngir taataan ci aw yiw, Yàlla na Borom bi leeral ko ci seeni nopp ak ci seeni xol ba mu doon luy leer nañ ñi mën leen a jariñ àdduna ak àllaaxira. Te it Yàlla nañu Borom bi tabaraka wa taala boole nun ñépp nangul ñu ko, ñun ñu koy wax muy tàbbi ci seeni nopp ak yéen ñi koy déglu ngir sàkku ci aw yiw ak ngir jariñu. Yàlla nañu ko Borom bi tabaraka wa taala nangul. Tey insha Allah dañuy tàmbalee ci saar wi nga xam ni mooy Suratul Baqara. Nga xam ni tey boo tàmbale woon ci kaamil bi, jóge ca kaw tàmbalee Fatiha, moom Suratul Baqara mooy doon ñaareelu saar. Moom saar wi nag saar la woo xam ni wu bari ay jagoo la. Kon bala ñoo tàmbali di dugg ci tafsir gi, doona def ay leeral yu gàtt insha Allah ci lu jëm ci saar wii di Suratul Baqara, ndax bari na lool lu mu am te yeneen saar yi amuñu ko ci côté jëmm ak ci côté ngëneel. Bu dee ci côté jëmm, saar wii di Suratul Baqara mooy saar wi gën a gudd ci Alquranul Karim, moo gën a gudd ci mboolem saar yépp ba saar yi daj. Waaye it laaya bi gën a gudd ci Alquranul Karim ci saar wi la nekk, muy laaya bor ba: yaa ayuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin. Aaya boobu mooy aaya bi gën a gudd ci Alquran, ci saar wi la nekk. Baat yi gën a gudd ci Alquran, buñ ko doon lim naan baat sàngam ak baat sàngam, dana am baat boo xam ne daañ ko ca tuddaale, te baat booba mi ngi ci Suratul Baqara, muy fasa yakfiikahum. Kon ci côté jëmm am na lu mu wuuteeg saar yee ca des, waaye ci côté ngëneel am na lu bari lu mu wuuteeg saar yee ca des, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam seedeel ko boppam. Mbokk yi, laaya Alquran bi gën a màgg ci Alquran ba Alquran daj, laaya ji ci gën a màgg te yonent bi seedeel ko boppam ni moo ci gën a màgg, mooy Ayatul Kursi yu, ci saar wi la nekk, muy Suratul Baqara. Laaya bi gën a màgg saar wi la nekk. Mbokki jullit yi, ñaari aaya yi mujj ci Suratul Baqara, ñaari aaya la yoo xam ni day yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ci njàngale mu rëy. Hadis ba Buxaari yu moo ko soloo. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni: man qaraa al aayatayni fi axiri surati al Baqara fi laylatin kafataahu. Nee na ku jàng ñaari laaya yi mujj ci Suratul Baqara ci ak guddi, nee na ñaari aay yooyu doy nañ la sëkk ci nga aaru ci guddi gi ba guddi gi jeex, doy nañ la sëkk ci ñu sàmm la ba guddi gi jeex, doy nañ la sëkk ci ak muslaay ba guddi gi jeex ci kàttanuk sunu Borom tabaraka wa taala. Loolu ci saar wi la nekk. Bokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci saar wii ni ci hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Muslim soloo ko, mu ni: Bu leen def seen néeg yi ay bàmmeel. Laa tajcalu buyutakum quburan. Fa inna albayta alladi tuqra'u fihi suratu albaqara laa tadxulu fihi shaytaan. Nee na bu leen def seen néeg yi comme ay armeel, maanaam di ca bañ a jàng alquran, di leen ci jàng alquran ci biir néeg yi mbaa ci biir kër yi. Mu teg ca ni bépp kër bu ñuy jàngee suratul Baqara, nee na seytaane du ko jege mukk, du fa dugg. Loolu sëriñ bi ngëneel gu rëy la, gu mat a màng sax nag, lu rëy la. Tubarkalla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ci hadis boo xam ne Muslim moo ko solo ba tey, mu ni saar wii di suratul Baqara def ni fa inna axdaha barakatun wa tarkaha xasratun wala tastatiicuha albatala. Nee na saar wii di suratul Baqara day jël ko di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng lu baree bare, maanaam di ko jàng rek. Nee na loolu day barke la boo xam ne day yokk ci yow ay njariñ yu yokk ci yow, ay xéewal ak yiw la yu yokk ci yow. Waaye nag bàyyi suratul Baqara bañ ko jàng, nee na pertaange gënu kaa rëy, pertaange gu rëy la. Muy lan? Yiw bi nga doon perte, seytaane yi nga doon dàq sa kër, barke bi nga nar a perte, ak xéewaluk borom bi nga nar a perte. Kon bàyyi suratul Baqara bañ ko jàng pertaange gu rëy la. Waaye mu teg ca mu ni moom suratul Baqara day njabar yi, saay-saay si, ñu tayel ñi, ñu sàggan ñi, duñu ko man mukk, duñu ko man mukk. Allahu akbar. Kon yow mbokkum jullit day góor-góorlul ba man ko di ko jàng, ngir lan? Nga mucc ci njabarkat yi, mucc ci lan? Mucc ci ñu tayal ñi, mucc ci ñu sàggan ñi. Loolu mooy suratul Baqara, mbokki jullit yi, di ay ngëneel yoo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko seede ci saar wi di suratul Baqara. Kon insha allahu taala ñu fas yéene tàmbali ci jéem a leeral, waaye nag tey dañ koy def tafsir goo xam ni insha allah juróomi laaya képp la ñuy firi. Juróomi laaya yooyu mooy boo ubbee téere bi, xët yi ngay njëkk a jot moo ci njëkk, mooy kutumbal googu. Loolu foofu la ne yem tey bu soobee sun borom tabaraka wa taala. Yàlla nee na alif laam miim, alif laam miim, ñetti xaraf la yoo xam ni sun borom tabaraka wa taala képp xam lim ci jublu. Loolu la ci borom xam-xam yi wax. Moom Yàlla dong moo xam li mu jublu ci xaraf yooyu. Lu mel nii nag bari na ci alquran fu ko sun borom di wax, nga xam ne ay xaraf dong lay wax daal di jàll, moom rek a xam lim ca jublu nag. Bokk na ci taasiin, taasiin miim, xaamiim, taaha, Yaasin. Xaraf saar yu baree baree bare dañu tàmbalee ay xaraf. Loolu nag sun borom tabaraka wa taala rek a xam lam ca jublu, ndax loolu la ca borom xam-xam ya wax. Yàlla teg ca mu ni dalika alkitaabu laa rayba fii. Dalika alkitaabu, dalika alkitaabu, nee na boobu la téere, maanaam téere bii la ci jublu muy alquran. Nee na téere bii di alquran laa rayba fiihi, nee na sikk amut ci. Alkitaabu mooy téere, maanaam ci nañ ko xamee ci làkkuk arab, alkitaabu mooy téere. Hada kitaabun, lii téere la. Waaye nag alkitaab dana firi ay firiin yu bari ci biir alquran ca barab yu wuute. Maanaam barab sàngama ngi nii ci alquran, alkitaab dana ca firi lii. Nga dem ci beneen barab ci alquran, alkitaab di ca firi lee lu bokkut ak lee. Kon alkitaab dana firi lu bari. Alkitaab dana firi alquran, dana firi alquran. Yàlla nee na inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah. Yàlla nee na ñun Yàlla noo wàccee ci yow alquran Muy téere boo xam ne bu làmboog dëgg la, léppam dëgg la. Inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaq. Foofa ci laaya jooji alkitaaba alquran la fi tekki. Ci laaya jooju ma la wax, alkitaaba alquran la fi tekki. Alkitaab dana firi ci beneen aaya bind, kataba bind na. Kon buñ demoon ci beneen aaya dana fa firi alkitaabu bind. Yàlla sun borom tabaraka wa taala ba muy wax ak yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, daf ni ko: wa id allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil. Nee na ko fàttalikul jamono bi nga xam ne sun borom defal na la xéewal, xamal la ba nga xam bind. Wa id allamtuka alkitaaba. Alkitaaba foofu ci laaya jooju bind lay tekki, bind lay tekki. Kon lim tekki ci inna anzalna ilayka alkitaaba ak lim tekki wa id allamtuka alkitaaba du benn. Gis nga ko, alkitaaba dana ñëw ci alquran tekki mboolem téere yi Yàlla wàcce, maanaam dana tekki injil, zabur, Tawraat, alquran, dana tekki mboolem téere yi Yàlla wàcce ci alquran ci àdduna lépp, alkitaab dana ko tekki. Yàlla sun borom nee na: laqad arsalna rusulana bilbayinaati wa anzalna maahum alkitaaba walmizana bilxaq li yaquuma annaasu bilqist. Subhanallah. Laqad arsalna rusulana bilbayinaati wa anzalna maahum alkitaaba walmizana li yaquuma annaasu bilqist. Yàlla mu ne ñun day Yàlla noo yebal sunuy yonent ñu ànd ak ay lay yu leer naññi, ma wàcce waale ak ñoom téere yi nga xam ne wàcce naa ko. Foofu alkitaaba la Yàlla wax, wa anzalna maahum alkitaaba. Foofa alkitaaba téere yu baree baree la ko sunu borom di wax, muy injil, zabur, Tawraat, furqaan ak ya ca des. Kon ci laay jooju ma la waxal, alkitaaba day firi téere yépp, day firi téere yépp. Waaye it ci alquran alkitaaba dina dikk tekki atte, alxikma dina tekki atte, alqadaa. Buñ demee ci isibu wal muxsanaat ba nekk ca nisaa yi, Yàlla mu ngi cay wax naan: kitaaballahi alaykum, kitaaballahi alaykum wa uxilla lakum ma waraa dhalikum. Foofu atteb Yàlla ci yéen lay firi ci laaya jooju, atteb Yàlla. Foofu alkitaaba atteb Yàlla lay tekki. Ñaar ña ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di kalaama wante, bëgg yonent bi atte leen. Kenn ki def ni ko: iqdi baynana bi kitaabillah, atte ñu ci atteb Yàlla, bi kitaabillah, ci atteb Yàlla. Ka ca des ni ko: ajal ya rasulallah, faqdi baynana bi kitaabillah wa'dan li bil kalaam. Nee na ko: waaw waaw, yow yonentab Yàlla bi, atte ñu ci atteb Yàlla bi te nga may ma ndigal ma wax. Faqdi baynana bi kitaabillah, atte ñu ci atteb Yàlla bi. Yonent bi ne ko: kon mën ngaa wax. Kenn ku ci nekk wax ci ñoom ñaar la leen metti woon, ku ci nekk la ko metti ci moroom mu wax ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis ba mu ni: amma wa walladi nafsi bi yadihi la aqdiyanna baynakuma bi kitaabillah. Mu ne: ah, comme noonu la demee day, maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo yor saa bakkan, danaa leen atte ci atteb Yàlla bii. Foofa yonent bi bi kitaabillahi la wax, te foofa ma ngi ca jublu atteb Yàlla. Kon kitaab dana firi firi yu bari ci alquran selon ci wuuteeg aaya yi ak wuuteeg jubluwaayu sun borom tabaraka wa taala ci lam bëgg a wax. Kon waaye nag fii téere bii lay tekk muy alquran. Yàlla mu ni: dalika alkitaabu, téere bii, laa rayba fiihi, amul benn sikk sàkk bu ci nekk, donte ñaari firi la ko boroom xam-xam yi firi.
Benn bi xabaar la, benn bi ndigal la. Maanaam téere bii day laa rayba fiihi, amul benn sikk sàkk boo xam ne mi ngi ci ni ci Yàlla la jóge. Sikk sàkk nekkul ci ni Yàlla la jóge. Am ñu ko firee ni laa rayba fiihi mooy ndigal la gu Yàlla digle, muy laa tartaabu fiihi, bu leen sikk sàkk ci téere bi mukk ni ci Yàlla la jóge. Oxo kay, ci Yàlla la jóge. Kon laa rayba fiihi, bu leen sikk sàkk ne ci Yàlla la jóge. Wala nga ne laa rayba, déet sikk, fiihi di nekk ci téere bii. Kon mën nga ko firee noonu yépp, mën nga ko firee noonu. Mi ngi mel ni que rek ba Yàlla di wax ni wa man daxalahu kaana aminan, ku dugg ca xaram ba, nee na kooko nekk na ku wóor, ku wóolu. Waaye am boroom xam-xam yu ni la ca suñu borom jublu mooy ku fa dugg na ngeen ko aar. Kon kaana aminan gi mooy wa man daxalahu, maanaam fa aminu man daxala fii. Kaana aminan mooy fa aminu man daxala fii, na ngeen aar, da ngeen sàmm ku fa dugg rek, na ngeen ko aar. Kon laa rayba fii mooy laa tartaabu fiihi, bu leen sikk sàkk ni téere bi ci sun borom la jóge. Kon dalika alkitaabu, boobule téere muy alquran ji, laa rayba, déet sikk, fiihi di am ci alquran. Sikk amut ci, waaye nag sikk amul ci ni ci Yàlla la jóge. Waaye laa rayba fii, laa tartaabu fiihi, bu leen sikk sàkk mukk ci ne ci Yàlla la jóge. Tey bu leen ci sikk sàkk dara loo xam ni day ñàkk jubal, lépp a baax ci alquran ji. Subhanallah. Kon loolu lay tekki. Léegi nag su ko defee hudan muy ak njub lil muttaqiina, ñel képp koo xam ne ku ragal Yàlla la. Hudan di ak njub moom alquran ji, lil muttaqiina, ñel képp koo xam ne ku ragal Yàlla la. Alquran ji ak njub la ñel képp ku ragal Yàlla. Waaw, lu tax mu nekk njub ñeel ñi ragal Yàlla te nekkul njub wala boog waxuñ njub ñeel doomu aadama yi yépp? Oxo kay, alquran njub la ñeel doomu aadama yi yépp, waaye nag ci ka nga xam ni moo ci jàpp la doon ak njub ci moom, ki ci jàpp. Loolu moo tax Yàlla mu ni lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla. Kon ku ragalut Yàlla ba fi alquran, yow juboo, ku dëng nga, faasiq nga. Moo tax ca suratu Yaasin Yàlla mu ni innama tundiru man ittabaa dikra wa xashiya arrahmana bil gayb. Nee na ki ngay waar mu dégg la, ki ngay wax alquran mu dégg la, mooy ki nga xam ni kat dafa jàpp alquran téye ko ba noppi ragal Yàlla. Kon alquran njub la ci mboolem ku Yàlla bind, ku ci jàpp jub, ku ci jàpp jub, ku ci jàpp ragal Yàlla, ku ci jàpp baax, moom alquran ji. Allahu akbar. Ku ci jàpp jub, ku ci jàpp baax, ku ci jàpp gindiku. Kon hudan muy ak njub lil muttaqina, ñeel ña ragal Yàlla, ñeel ña ragal Yàlla. Kon loolu mooy alquranul karim. Ragal Yàlla nag mooy lan? Ragal Yàlla mooy baax. Ragal Yàlla mooy saraxe fi sabilillah. Ragal Yàlla mooy julli. Ragal Yàlla mooy def ndigali sun borom yi. Ragal Yàlla mooy gëm Yàlla. Ragal Yàlla mooy topp alquranul karim. Yàlla nee na laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin wa aata al maala ala xubbihi dawi al qurba wal yataama wal masakin. Yàlla nee na baax nekkul rekk nga jublul sa xarkanam penku mbaa sow rek yem ca, maanaam du këpp këppal dong yem ca. Waaye nee na ak mbaax, ak mbaax mooy nga gëm Yàlla sa borom, gëm yowmal qiyaam, gëm Yàlla sa borom, wéetal ko, gëm ni Yàlla kenn la, gëm yowmal qiyaam te doo ci sikk sàkk ni yowmal qiyaam luy dikk la. Gëm malaaka yi yépp ni sun borom a leen bind te ay jaamam lan.
Gëm mboolem yonent yi Yàlla wàcce yépp te doo ci tàqale kenn ci ñoom, ñoom ñépp ngay bokk gëm. Nee na loolay ak mbaax de. Ba noppi nag ngay joxe sa alal fi sabilillah ci ñi la jege ak ñi ko aajowoo ak ñi ko soxla ak fu ay mën a nekk te yittewoo ko. Ak ngay jox sa alal ñi nga xam ne ay jirim lañ ak ñi nga xam ne ay miskin lañ. Waaye nag wa aqaama salaata wa aata zaka. Xam nga dafa am ñu bari dañ naan la julli saraxee ko gën, ba noppi nag sànni julli fële. Waaye sun borom daf ne la déet, mbaax mooy lii ak lii ak lii, waaye nag ak julli, julli ci la bokk, faw da ci bokk. Maanaam mënoo ñàkk julli ba noppi di saraxe naan saraxe gën julli, wala nga naan maandoo gën julli. Déedéet, loolu yépp a baax, waaye julli da ci bokk boo bëggee baax, bu ci bokkul baaxoo. Moo tax suñu borom boole waat mu ni wa aqaama salaata wa aata zaka, ngay julli di joxe azaka ca farata ja ak di saraxe fi sabilillah ci coobarew. Wal muufuuna bi ahdihim ida aahadu. Ba nopp ak ñi nga xam ne nag dañuy matal seenu kóllëre saa buñ joxee kóllëre, dañ koy matal ba mu mat sëkk. Wa saabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina al baas. Ba noppi nag di muñ saa bu leen musiba dalee. Subhanallah, mbaax dafa yaatu sëriñ bi. Yàlla teg ci mu ni ulaika alladina sadaqu. Yàlla mu ni ñooñii mooy ña nga xam ni kat dëggu nañ ci gëm Yàlla. Wa ulaika humul muttaquun. Waaye ñooñu mooy ña nga xam ne ragal nañ Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Kon sëriñ bi, mbaax ak ragal Yàlla ñoo ànd. Waaye mbaax ak ragal Yàlla mënuñoo dem bàyyi fi julli, mënuñoo dem bàyyi fi wax lu baax, mënuñoo dem bàyyi fi dëggu, mënuñoo dem bàyyi fi gëm sa kàddu, mënuñoo dem bàyyi fi di saraxe sa alal te Yàlla dong tax. Kon mbaax ak ragal Yàlla ñooy ànd, waaye dañuy yóbbaale lii. Loolay mbaax. Kon alquran njub la ñeel képp koo xam ne ko ragal Yàlla la. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla teg ca mu ni alladina, nee na ña ragal Yàlla mooy ña nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm, bil xaybi, ci kumpa. Maanaam lépp loo xam ne sun borom tabaraka wa taala xabaar na leen ko, mbaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam xabaar leen ko, ñu gis ko ak ñu ñàkk koo gis, dañ koo war a gëm. Àjjana ak sawara, Yàlla xabaar nañu ko, yonentam xabaar nañu ko, ndax mas nañ koo gis? Déedéet, waaye dañ koy gëm nag. Yowmal qiyaam, bis bu jot ñu jàngale ko ca alquran, Yàlla wax la, yonent bi wax la, da nga ko war a gëm, ndax bokk na ci ponk gëm Yàlla yi, da nga ko war a gëm. Jinne, sun borom xabaar na la ni mi ngi fi, ndax mas nga ko gis? Man mësuma koo gis, waaye dañ ko war a gëm. Naka noonu, naka noonu, naka noonu. Lenn lu ci nekk sa borom xabaar la ko, nga gis ko, nga ñàkk ko gis, da nga koy gëm. Ak li war a am ëllëg yawmal qiyaam lépp te borom bi xabaara ko mbaa yonent bi, da nga ko war a gëm ci lu wir. Looloy ña ragal Yàlla. Yàlla mu ne alladina mooy ña nga xam ne yuminuuna, dañuy gëm, bil xaybi, ci kump. Waaye nag wa yuqimuuna, ñuy taxawal as-salaata, julli. Gis nga ko, dikkaat na. Julli mënta dem, mënta des. Maanaam ragal Yàlla kenn mënu koo def te doo julli. Kenn mënta ragal Yàlla sun borom te doo julli, mënta nekk. Ndax sun borom da koo wax, yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko. Moo tax Yàlla mu ni ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa, wa yuqimuuna salaata, ba noppi nag ñuy taxawal julli ca na ko Yàlla bëggee, ca na ko Yàlla farataalee, ca na ko yonentam jàngalee alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag wa yunfiquuna, wa yunfiquuna, ñuy dépensé, mimma razaqnaahum, ci li leen Yàlla wërsëgal. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Wa yunfiquuna may maanaam ragal Yàlla gi bokk na ci seeni màndarga mooy dañuy joxe seen alal ji leen Yàlla wërsëgal te Yàlla tax. Dañ ciy dimbalee, dañ ciy jàppalee, dañ ciy xettalee, dañ ciy defal Yàlla, dañ ciy jihaad. Yàlla mu ni ragal Yàlla bokk na ci seeni màndarga mooy dañuy julli, Dañuy joxe seen alal te Yàlla dong tax, dañ ciy dimbale. Ndax jeex na? Yàlla mu ni déet, des na. Walladina, ak gaa ña nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm, bima unzila, ci li nga xam ni wàccees na ko, ilayka, ci yow Muhammad. Li nu wàccee ci yow Muhammad muy alquranul karim, waxyu bi wàcc ci yow, faw dañ koy gëm. Bu ñu bëggee doon ñu ragal Yàlla, dañuy gëm li Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Faw nu gëm alquranul karim, faw li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax mu jógee ci sun borom, faw ñu koy gëm. Gëm alquran, gëm ay kàddoom, ndax li muy wax ci Yàlla la jóge. Wa ma yantiqu anil hawa, du wax mukk ci coobare boppam, day wax loo xam ne sun borom a ko ko wax loo mbaa mu def loo ko ko. Kon dañuy gëm alquran ndax Yàlla ko wàccee ci yonent bi, gëm kàddug yonent bi alayhi salaatu salaam. Walladina, ak gaañe nga xam ni yuminuuna, dañuy gëm, bi ma unzila, ci li nga xam ne wàccees na ko, ilayka, ci yow Muhammad, wa ma unzila, ak li nga xam ne wàccees na ko, min qablika, ci yonent yi la fi jiitu woon. Faw nu gëm li ñu wàcce ci yow Muhammad, waaye nag gëm li ñu wàcce woon ci yonent yi la fi jiitu woon, te duñ ci tàqale dara nag. Duñu wax ne gëm naa Muhammad waaye gëw ma Isa, déedéet, bu ko wax. Gëm naa Muusa waaye gëw ma Ibrahima, déedéet. Gëmal ñépp ak lañ wàccee ci ñoom ak lañ doon woote, ndax yonent bu mas a ñëw ci àdduna, li ngay woote mooy Yàlla kenn la. Wa ma arsalna min rasulin, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa. Yàlla mu ni wàcc yónniwuma benn yonent bu la fi jiitu woon yow Muhammad, lu dul ba ma ko yónnee dama ko wax yu ne ko Yàlla kenn la. Kon dañuy gëm li Yàlla wàcce ci Muhammad, gëm li Yàlla wàcce woon ci yonent yi fi jiitu woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, alayhimu salaatu wasalaam. Mooy wa maa unzila, ak li ñu wàcce, min qablika, ci li la fi jiitu woon. Waaye it wa bil axirati, ci alaxira it, hum, ñoom, yuqinuuna, dañu koy gëm. Dañuy gëm alquran gëm gu dëgg gu leer, gëm ko yowmal qiyaam. Faw mu am, faw nu gëm yowmal qiyaam. Kon lii mooy màndargay ñi ragal Yàlla. Da ngay gëm kumpa li la Yàlla xabaar lépp nga gëm ko, ak yonent bi lim la xabaar, doo ci weddi dara. Di julli ca na ko Yàlla bëggee ak yonentam, di jël sa alal di ko joxe te Yàlla tax, ak di joxe asaka nag su jotee. Waaye nag gëm li Yàlla wàcce ci Muhammad alayhi salaatu salaam, gëm li Yàlla wàcce woon ci yonent yi fi jiitu Muhammad alayhi salaatu salaam, gëm yowmal qiyaam ni faw day dikk, mooy bisu pay ba. Yàlla nag mu ni bu loolu amee, ulaika, nee na gaañoo ñii mooy ñii ma la waxal, ulaika, nee na ñoo ñii, ala hudan, ñoo nekk ci ak njub, min rabbihim, gu jóge ca seen borom Yàlla. Nee na ñii ma wax ñi ngi ci ak njub gu jóge ci Yàlla. Yàlla mu ni ku nekk ci li ma wax nii, teg nga sa tànk ci njubug Yàlla gi. Wa ulaika, te ñoom, maanaam ñii ma wax, hum, ñoom day, almuflixuuna, mooy ña nga xam ni texe nañu àdduna ak alaaxira. Mooy ñan? Mooy ñi ragal Yàlla ñi. Te Yàlla lim seen màndarga léegi. Ñi ci nekk ñi mel noonu, nee na mooy ñi jub ci njubug Yàlla gi. Waaye nag mooy ñi nga xam ni texe nañ àdduna ak alaaxira. Kon mbokkum jullit, loolu mooy sunu juróomeelu aaya tey. Foofu la ñuy yem ba ëllëg ak jàmm, insha allahu taala. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla na nu Yàlla def ñu jëriñu ci tafsir gi. Képp ku ko dégg, Yàlla na ci jëriñu. Yàlla na ñu ko borom bi tabaraka wa taala nangul, te mboolem ñu koy dégg ñépp it fas yéene jëfe, Yàlla na leen borom yombal te nangul leen. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.